Samedi 15 janvier ca stade Iba Mar Diop, foofu la lépp di xewee. Ah, maa ngi jégalu sama gars yi. Salaamaaleykum Sénégal, mbaa jàmm nga am? Dama tiit di Rent Dakar ñëwati na ak doole ju bëri sax ak deuxième édition au drapeau ministre chargé du PSE, monsieur Abdou Karim Fofana. Doomu fan Point 1 ak fan Amitié ak fan fan, xanaa fan yi bëree ci na de. Combat bi nag di jàmmaarloo Nguer écurie Tay Shinger nekk lieutenant ci Eumeu Sène ak Bour Sine écurie Bawol, nga xam ne Tapha Tine mooy magam. Déglu leen ma nag ak ay préliminaires yu saf sap. Nga ne ma billet yi nag yomb na lool, dégguma de. Tribune supporters yi 2000, tribune amateurs yi 3000, loge bi nag 5000 francs dong la. Lamb ji nag du nekk en direct ci benn télévision. Dama ne dem leen seetaan yi ko stade, ndaxte foofu la mbir mi nekk. Jaa ngeen jëf.
Kooku mooy kan? Ki Bawol di tiitaroo mooy Tapha Tine. Tapha Tine, le géant du Baol. Tapha Tine bokk na ci champion yi nga xam ne fu ñu waxee lamb wax Tapha Tine. Kenn dootul tëgg lamb te waxoo Tapha Tine. Tapha Tine dafa bokk ci champion yi. Ah, Tapha Tine.
Ana Assis.
Xew-xew amatina nga ne ma samedi 15 janvier ca stade Iba Mar Diop, foofu la lépp di xewee. Ah, maa ngi jégalu sama gars yi. Salaamaaleykum Sénégal, mbaa jàmm nga am? Dama tiit di rent Dakar ñëwati na ak doole ju bëri sax ak deuxième édition au drapeau ministre chargé du PSE, monsieur Abdou Karim Fofana, doomu fan Point E ak fan Amitié ak fan fan xanaa fan yi bëree ci na de. Combat bi nag di jàmmarloo Nguer écurie Tay Shinger nekk lieutenant ci Eumeu Sène ak Bour Sine écurie Bawol nga xam ne Tapha Tine mooy magam. Déglu leen ma nag ak ay préliminaires yu saf sap. Nga ne ma billet yi nag yomb na lool, dégguma de. Tribune supporters yi 2000, tribune amateur yi 3000, loge bi nag 5000 francs dong la. Lamb ji nag du nekk en direct ci benn télévision. Dama ne dem leen seetaan yi ko stade, ndaxte foofu la mbir mi nekk. Jaa ngeen jëf.